Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi, ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla ci rasail yi doon yonent bi bind buur yi. Waxoon naa la bim bindoon waa Bahrayn yi, jàngal leen ca nañuy joxe asakaak nañuy jullee, ak bim bind waa Yaman, jàngal leen ca diyeyeeg fiquhu bu xóot booba, asakaak nisaabam yaag di ko maam Xalifa waye. Wax naa la bim bind Hiraq la ne ku ma ko yóbbul ma gàddu la aljaana Dixyatu yóbbu ko, ñi teral ko lool. Danaa la wax nag leetar bim bindoon waa Faris di buuru Kisra. Moom ab leetar la yonent bi yónnee Kisra. Kisra la ñuy wax képp ku bokk ci buuru Faris yi rek, waa Perse yi ñu ne la Kisra, ak noo mën a tudd. Ku nekk buur Éthiopie ñu ne la Najaasi, noonu lañ koy defee. Ku nekk buur Himyar ñu tuddee la Tuba. Ku nekk buur ca Rome ñu tuddee la Kaysar. Yonent bi yónni na ci buuru Faris yi. Buuri Faris boobu nag Hirmisaan moo fa nekk, maanaam Hurumusaan lañ koy wax. Moom buur la ci buuri ajam yi, moo nekkoon jamono googu ca gàngu naay ga. Su ko defee moom kilifa gu mag la woon. Yonent bi yónnee na fa de, gàngu naay gu mag la xamoon, di ca toog di sol mbaxana mu gudd, dag ya wër ko, gëm ko lool, di ko màggal. Kisra mile daanaka dafa bewoon, amoon na lu mat 10,000 jabar ak ñaar. Xam nga ne yonentoo rek la àdduna bi de. Kisra kaanat lahu 12,000 imra'atin, 10,000 jabar ak ñaar la amoon. Loolu lu ko génn góor di defee, waaye fuqale rek moo dal tey sàcckati milliards rek di ko dugal ci compte yi ba mu mujj xaalis tubaab yi. Moom nag leetar ba nii la demee. Yonent bi bind ko ne ila Kisra ibnu Abrawis ibnu Hurumusaan ibnu Anu Sharwan maliku Faris. Bismillahi rahmani rahim min Muhammadi rasulullah ila Kisra azimi Faris. Salaamun ala man ittaba'a alhuda wa amana billahi wa rasulihi wa shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ad'uka bi diayatillahi fa inni rasulullahi ila nnaasi kullihim liyundira man kaana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Aslim taslam fa in tawallayta fa alayka ithmul majusi. Falama qara alkitaba, leetar bi nii la demee. Yonentu ne ko leetar baa ngi bàyyi ko ci Muhammad de, mi yonentu bi Yàlla jëm ci Kisra mi nga xam ne mooy buuru waa Perse yi. Jàmm ju xamul dàkk daanu na ci, sotteeku na ci kaw képp ku topp njub, gëm Yàlla, seedi na benn buur xamul bu dul Yàlla. Muhammad Yàllaa ko yónni, maa ngi lay woo ci xooteeb Yàlla. Man yonentu bi Yàlla laa ci nit ñëpp. Maa ngi waar képp koo xam ne am nga xol buy dund, ku ko wan gannaaw nekk ci xéeféer ya, mbugalam Yàlla wàcc sa kaw. Jébbalul nga am jàmm. Soo dumoo yoo Yàlla gàccale sa bàkkaaram ñi jaamu safara yépp ci sa jamono ak sa bàkkaarab bopp bi. Ku xamadi la. Bam jàngee leetar ba mu xotti ko. Falama qaraa alayhi alkitaaba massaqahu. Bam ko xottee yonentu bi ñu ne ko sa leetar ba de Kisra xotti na ko. Keroog la yonentu bi ne mazzaqallahu mulkahu, yal na Yàlla xotti nguuram ga. Léegi nag noonu la demee leetar bi. Yonentu bi nee na loolu la ko Yàlla ñaanal. Maam Khalifa ne leetar bi ci Kisra, Abdullah ibnu Xusafata jommalekat boobu di ku ñor bari kaf, moom la ko yonentu bi yónni woon. Abdullah ibnu Xusafa maanaam lañ ko yónni woon asahmiyu. Ñu ne ko jëlal leetar bi nga jox ko azimul Bahrayni, buuru Bahrayni ba nga koy jox. Mu jël leetar bi jox ko buuru Bahrayni. Buuru Bahrayni ba nag moo ko yónni ca Kisra. Xam nga ne kii bu ndaw yonentu bi demoon ci moom da koy rey. Bañ ko jàngee ci kanamam mu xotti leetar ba, masaqahu. Léegi nag téye ko. Ibnul Musayib mu ne yonentu bi ñaanal leen an yu mazzaqu kulla mu mazzaqin, Yàlla moŋete leen. Ñaan nga nangu na, ndax foofu lañ ko fekk ray ko, ku ko wutuwaat ñi ray ko. Dee yu gaaw la leen Yàlla rayee. Ñaan googa moo leen topp tey ba tey. Kisra mooy Iran tey ci jamono ji.
Yonent bi yónni na Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu mu ànd ak moom. Buxaari yu mu ne boo ñëwee ci kitaabul amwaal wax na ko, mu ne yonent bi bind na Kisra ak Kaysar. Kisra bañ ko jàng leetar bu mu xotti ko, Kaysar moom dafa jël leetar ba leeb ko yëkkati ko ca kaw. Waaye gaa yële ñoom Yàlla mu ngi seen nguur ba ñoom mu ngi leetar bi yonent Yàlla Muhammad ba. Kon nag Kaysar tey mooy Italie, moo tax ñoom tamit Yàlla defal na leen jàmm. Ibnu Hajar Asqalaani mu ne noonu la demee, noonu la leetar ba demee. Su ko defee nag kon nii la ko maam Khalifa waaye moom leetar ba. Moo tax mu ne suma kitaabuhu ila azimi farisi kisral qaa'inil athimi id huwa abras wiisun najlu hurmusaani najlu anu sarwana saahibil awaani wa nassuhu min ba'di bismillahi wasmi muhammadin azimil jaahi salla alayhi llahu ma naala alhuda man bin nabiyi wa sihaabihi iqtada ila azimi farisil mustakbari yad'uuhu liddiini alqawimi nayiri aslim li taslam fa in lam taslim ismul yahudi kulluha laka nami in lam taslami ismul yahudi kulluha laka numi fa mazzaqul kitaaba wa was tasata xaysan fa ala amruhu inxitaata wa kaana bitamsiqi taaha almustajab daa alayhim hiina masaqa alkitab fa mazzaqu kulla mumassiqin fama yalqa lahum malikun lida muntazima. Moo tax ba léegi ndeysaan Perse jàmm munu faa xam, ñaan ak yonent bi moo leen dal. Leetar baa ngoog tënkal naa la ko, indi la way gannaaw si gi la yonent bi door a bind Najaasi, mooy buuru Éthiopie. Najaasi yu bind na ko leetar. Asxamatu mooy turam, ñi koy dàkkantale ku fa nekk bu ñu Najaasi yu. Leetar ba yax bi ni la demee: min bismillahi rahmaani rahim, min muhammadin rasulillahi ila Najaasi malikil habashati, amma ba'du fa inni ahmadu ilayka allaha alladi la ilaha illa huwa almalikul quddusu assalaamu almuminu almuhayminu wa ashhadu anna Isa ibna Maryama rasul, maanaam ruuxullahi wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama albatul attayibatu alxasinatu fa xamalat bi Isa fa xalaqahu min ruuxihi wa nafaqahu kama xalaqa Aadama bi yadihi wa inni ad'uka ila Allahi waxdahu la sharika lahu walmuwalaatu ala taatihi wa an tabtagi wa tu'minu billah wa an tabtagi maanaam wa tu'minu billah jaani fa inni rasulullahi wa inni ad'uka wa junudaka ila Allahi taala wa qad balagtu wa nasaxtu faqbalu nasihati wa qad ba'athu ilaykum ibna ammi Jaafar wa ma'ahu nafaru min almuslimina wassalaamu ala man ittabaa alhuda. Lii mooy leetar ba. Hubbee na ko tudd Yàlla ci Muhammad la leetar bi bàyyi ko, mais yonentoo bi Yàlla jëm ci Najaasi mi biir Éthiopie ci Afrique la. Maa ngi lay santale Yàlla mi nga xam ne benn buur xamul ku dul moom, mooy buur bu sell ba, mooy borom jàmm ja, mooy kiy hóoluloo, mooy kuy seede mbir yi. Maa ngi seede ne Iisaa ruux ak Yàlla la, waaye du lu ruux gu soqe ko ci jëmmam. Kàddoom la Yàllaa ko xamal ci kun, xamal mu jaar ci Maryama mu sell mi nga xam ne mosta njaalo ko sangewu la, mu ëmb ko, bind ko, wal ci moom lam wal ci moom comme nam ko defee ci Aadama. Maa ngi lay woo ci Yàlla mu wéet mi, ci topp ga nga topp ma ta nga gëm Yàlla. Dikkal na ma ne man yonentoo bi Yàlla laa, maa ngi lay woo yaag sa soldaar yi, mooy sa population bi. Man jotal naa laahi biir naa la, na nga nangu sama laahi biir. Dégg naa ne yónni woon naa ci yow sama doomi baay tax Jaafar, ànd naag kuréel ci jullit ñi. Jàmm Yàlla na sotteeku ci ñi topp njub. Lii la lettre bi ëmb yonentoo fasaa. Mu jël leetar ba jox ko Omar ibnu Umayyata ad-Damariyu. Ñëw na Najaasiyu, ba mu jàngee leetar ba mu ne maa ngi ashhadu billahi innahu nabiyul ummi allazi yantaziruhu ahlul kitab. Maa ngi dëggal ne kii mooy yonentu biñ doon ahlu kitaab yëpp di xaar. Moom dafa tëb jàng hegg ci xam, ummi yu la. Kuy jàng xama tax yonentu nag jaarul ci jàng, fa hegg ci xam rek. Su ko defee nag moom mii la Moussa bégale woon mooy warkatam mbaam ba, moom la Isa bégale woon mooy warkatam gëlëm ga. Kii mooy koo xam ne ku ko topp gën a texe, ku ko wet, ku ko wan gannaaw texe hadi. Lii la Najaasi yu bind.
Leetar bala maam Xalifa di wax nii ne summa kitaabuhu, summa kitaabuhu ila najashi ashamatin aqil uluwi fashi malikul ahabisi mutaaul amri wa kaana fi diini azima alqadri wa nassuhu qad kaana ba'da albasmala min annabiyi almustafa qad arsala ila najashi ila alislami yad'uuhu fanqaada bi dha zimaami wa qaala ma zidta ala bni Maryama wa bika bisru jamii alkurama ashhadu annaka annabiyul muntazar wa qad kasurat lil anbiya bika albishar wa innani aslamtu qad ba'athtu ibni wa in turid maji'i ji'tu wa jaa wafduhu ila al amini fa aslamu wa faqihu fi ddiini wa fi tariqi najluhu qad gariqa wa jaa bi sab'ina ibni ammil muntaqa. Kon loolu la wax. Bam jàngee leetar ba ne ko man jébbalu naa, yeewu ma ci sama population bi, naa leen wax ñu jébbalu. Soo bëggee man xebal naa sama doom ji bi ngi ñëw ci yow. Soo bëggee ma wan sama nguur gi yëpp gannaaw, ñëw gàddaay si fekk si la foofa ca Madinatul Munawwara. Mu jël gaal dugal ca doomam ja ak 70 nit ñi départ ndeysaanam jëm Madinatul Munawwara. Gaal gi benn doj traversé ko, mu toj xar, gaal ga suux, doomi Najaasi yu dee ak 70 góor ya nekkoon ca gaal ga. Fekk ay yére yang ca woon, yére yoo xam ne yére coton la, da koo joxaale woon yonantu bi. Su ko defee tamit nag noonu la demee. Moo tax daal Najaasi yu mii ku jàmbaara jàmbaar la, gëm na yonantu bi, waaye Yàlla dogal na musuñoo gisee. Ba mu génnee àdduna ci la yonantu bi digal saxaaba yi ñu def sàppe ca biti Madinatul Munawwara la ko xibaar bi jotee. Ñu def ñeenti sàppe mu koy jullee. Imaamu Malik mu ne loolu xususiyatu la, dañ ko indil koor bi ba mu jàkkaarloog moom, moo tax mu sañ koo jullee, ndax yonantu bi ni muy gisee li teew ci kanamam lay gisee li ko fàddu. Imaamu Shafii yu mu ne jullee néew du dara, ñaan rek la. Man ngaa jullee koo xam ne koor boo xam ne tiimoo ko, sa mbokk muñ la tàgge ca Arabie Saoudi mbaa ca Guinée Bissau, nga toog fii jullee ko. Su boobaa mu ne dara nekku ca, waaye nag ma nga gënee sax nga jullee koo xam ne jullee guñ ko woon. Waaye su fekkee jullee woon nañ ko nag, dërut nga ko di nga koy jullee xaat. Loolu mooy gis-gisu imaamu Shafii. Gis-gisu Malik nag moom dafa ne booy jullee na nga jullee koor boo jàkkaarloo koo jàkkaarloo wut ak na nga ko ñaanal, waaye bu ko jullee. Moo tax boo dajee woon nag benn koor bukki yi lekk ko, doo ko sañ a jullee, donte ay yax rek a fa des, gasal ko nga suul ko, suturaal ko. Malik nee na boo dajee woon nag jëmm buñ ko xaajee la ëpp ca jëmm ja dem na, doo ko sañ a jullee. Moom daal benn nga dajeeg jëmm ja lépp mbaa nga dajeeg la ëpp ca jëmm ja lépp, ci nga koy door a sañ a jullee. Kon lii mooy Najaasi yu mu xebal doomam ja. Gannaaw bi Jaafar demee, Ibnu Abi Talib mi bàyyi taxu yonantu bi, ànd naag kuréel moom Jaafar. Doom ja nag dugg gaal, gaal ga ñëw ba ci digg géej gi, ndeysaanam gaal ga doj wa traversé ko, ñi mujj dee. 70 nit ñoo ca nekkoon, xamee woon nañ ay yére yoo xam ne lin la. 62 ya yëpp Éthiopie lañ dëkk, juróom-ñett ya ñi ngi dëkk Saam. Su ko defee nii la seen mbir demee. Fa qara alayhim rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alquran surata Yasin ila axiriha. Délégation bi Jaafar jëlee Éthiopie nag ñoom yegg si nañ. Ba ñëwee yonent bi jàngaleen suratu Yasin, ñuy jooy, ñu ne billahi lii moo niroog maa asbaha hadha bima kaana yunzalu ala Isa ibni Maryama. Lii de moo niroog lool li Yàlla wàcce woon ci Isa. Keroog la yonent bi la Yàlla wàcce ci yonent bi ne wala tajidanna aqrabahum mawaddat lazina amanu. Ñoom nasaraan yii ñoo gën a bëgg jullit ñi musrikuuna yi ak yahud yi. Musrikuuna yi amul diine sax ñoo gën a bëgg jullit ñi. Tabaarakallaahu yahud yi ñoom ñoo gën a bañ diine, ñoo gën a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon leetaru Najaasi yi baa ngoog. Kon loolu moom leer na. Turam dëgg mooy Asxamatu mi nga xam ne jullit ña nekkoon ma Makka foofu lañ gàddaaye woon, mu fat leen.
Jullit ña sax, xéeféer ya yónni woon nañ tabaarakallaahu Omar ibnul Aas yi ak Amaara ibnu Walid. Waaye bañ demee lañ bëggoon xamuñ ko, dañoo sooy. Ba ñuy dem dañ ko yóbbuwaale woon kadooy der. Mu ne su ngeen xeboo dem, ñii maa leen fat, li ngeen wax dara duhut ci dëgg. Fa lañ mujj fat leen, ñi nekk fa ci jàmm ba mujj gàddaay yi ca atam juróom-benneel ma wala atam juróomeel ma, ba yonent bi xamee juróomi xar ci nubuwwatoom ga, ca la gaa yi gàddaay yi woon demoon Éthiopie. Fa la ñay nekk, fa la ñu nekk ba xatam juróomeel ma jëm juróom-benneel ca gàddaay ga, ci la ñuy door a dem ànd ak Jaafar, ndeysaan, dem ñibbi fële ca Madinatul Munawwara. Moom nag Jaafar a ko tuubal, Ibnu Abi Talib. Mi ngi génn àdduna ñu ne bi gàddaay gi amee 9 at. Fa amoon ñu wax ne ci gàddaay gi amee 5 at la génn àdduna, mais li gën a wér 9 at ci la génn àdduna. Yonentu moo ko tàggee saxaaba yi ca Madina, te booba WhatsApp amut, TikTok yi amut, waaye moom diggante moom ak Yàlla mosta ñàkk réseau, lu fa xew Yàlla xamal ko ko. Kon leetar boobu mooy buuru Éthiopie, mbiram jeex na. Beneen leetar bi maam Khalifa ne moom la wax ci leetaru Éthiopie boobu, maanaam moom la wax ci leetar boobu Éthiopie, moom la ne waqad tala surata Yasin al ama waqad tala surata Yasin al amin alayhim fa faadat admu'il uyun wa ayatul uqudi fiha mustabin qurba mawaddatihim lil muminin wa faasa biddiini najashi wal wafa wa istawa sala alayhi al mustafa wa duunahu mahaamihu muttasaa lakin Jibril lahu qad rafaa. Jibril moo ko yëkkatil koor bi diggante Éthiopie ak Madina, avion ba nga koy naaw 2 waxtu, waaye terewut moom jàkkaarloo na ak koor bi comme nam daan jàkkaar léegi bu jiitee saxaaba yi julli, am ñu koy njëkk a siggi bu sugu jootee, mu ne laa tasbiqooni bi rukuu'i wa sujoodi inni araakum min xalfi kama araakum min amaami. Léegi nag leetar bi ci tegu mooy leetar bi yontu bindu Muqawqis. Muqawqis mooy buuru Égypte, ku ñor la woon. Yonentu bind na ko leetar, waaye nag moom tuubutoon ca saasa. Yonentu ne ko boo tuubee rek nga am jàmm, waaye daal Xaatib la yonentu bi joxoon leetar ba, mu dikkal Askandar, fa la ko fekk, ñu jàng leetar ba, mu ne ko d'accord, danaa settantal, danaa réfléchir daal, xool ba xam mbir yi, ndax man lu ma dugg du ma ca génn, kon du ma gaaw a dugg ci mbir. Yëkkati ay cadeau yu bari jox ko, may na ko benn jaam bu ñuy tuddee Sirin, may na ko benn jéebéer bu ñuy tuddee Mariya, yonent bi def ko taara am ci doom bu ñuy tuddee Ibrahima. Mu may ko Sirin, ab jéebéer la, yonent bi may ko Xasan ibnu Sabit. Jox na ko ay koddaay yu bari, may na ko baax la bu ñuy tuddee Dul Dul. Ku baax la woon, ku laa biir la. Moom mii lii la defal yonent bi, waaye ca saasa nag tuubutoon ca saasa. Waaye lu ca mën a xam, leetar bi nii la demee. Yonent bi dafa ne bismillahi rahmaani rahim, Muhammadin abdillahi wa rasuli ilal Muqawqis azimil qibti, salaamun ala man tabaxal huda, amma ba'du, fa inni ad'uka diayatil islam, aslim taslam, yu'tika allahu ajraka maratayni, fa in tawallayta fa alayka ismul qibti, ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa allaha wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi, fa in tawallat fa qul ashhadu bi anna muslimuna. Yonent bi lii la jël lettre bi jox ko Xaatib ibnu Abi Baltaxata, mu jëm Misra, fekk ko ca Askandar, seen dëkk yi gën a mag ci la bokk. Ba mu demee gis na ko, mu fekk ko mi ngi toog ci sappu géej gi, ci pegg géej gi, ci tefes gi la toogoon di féexlu. Mu xéeg ci gaal ba xegsi ci moom. Ba mu ñëwee mu junj ko ne ko xegsil. Ba mu ñëwee mu teewal ko ci kanamam, mu xamal ko ne Muhammadu Rasulullah moo ma yónni ci yow. Mu taxawal ko ci kanamam. Bu ko defee mu yëkkati leetar ba jox ko ko. Ba mu koy jox mu yëkkati ko ne ko firil, mu firi ko. Mu ne ko Xaatib jàngal. Xaatib jàng leetar bi yépp. Wa qara'ahu wa qaala li Xaatib maa mana'ahu in kaana nabiyan an yad'u alayya fa yusallitu alayya. Fa qaala lahu Xaatib wa maa mana'a Muusa an yad'u ala man xaalafahu an yusallita alayhi.
Mu ne ko comme moom yonentu bi Yàlla la, lu taa mu ñaanal Yàlla toroxal ma, toskare sama kaw? Mu ne ko waaw, lu taa yonentu Yàlla Iisaa ba mu nekkee di yonentu bi Yàlla, est-ce que ñu wuutee woon ak ñoom dafa leen a ñaanal toroxtaane? Ab yonentu di yërmande Yàlla. Ah, mu noppi, xam ne kii ki ko yónni kilifa dëgg la, waaye ki mu yónni tamit ku mat ndaw la. Bu ko defee na fa qaala lahu Xaatib innahu kaana qablaka rajulun yasamu annahu rabbul a'la. Fii nga toog tey xilif fi Misra, am na ku la fi jiitu woon di xoote na moom Yàlla la. Bam ko xooteelu Yàlla wax fa aqasahu llahu nakaala al axirati wal ula, kooka mooy Firawna. Yàlla mbugal ko, bëgg ñëpp xalamee ci moom. I kon nag bàyyil xel ci sa bopp. Fa qaala Xaatib, maa ngi lay xoo ci diine Yàlla ji muy lislaam mi nga xam ne ku ca nekk mu doy sëkk lu dul moom. Maa ngi lay xoo ci yonantu bi nga xam ne ku nekk ca moom doy na ñëpp kilifa. Aa, wax ak moom lam wax ak moom. Tabaarakallaahu. Fa kaana asaduhum alayhi quraysin wa ahdaahum al yahud. Mu ne ko nag kii malay ku gën a tat ci moom mooy waa Quraysh yi, ñoo ko gën a bañ ak yahud yi. Ñi ko gën a jege ci cofeel mooy nasaraan yi. Su ko defee nag léegi, wama duha una iyaaka ila al quran illa ka duhaayi ahli tawret ila al injil, wa kullu nabin adraka qawman fa hum min ummatihi fal haqqu alayhim an yuti'uhu. Mu ne ko nag maa ngi lay xamal sama xoote ci yow mi alquran laa lay xoo, comme ni Tawreet ña ko fekkee woon jamonoom nañ ci lan daan xoote ak waa Linjiil. Kon nag yonantu bu nekk nit ñam fekk ñooy ñoñam ña. Kon nag yow ci diine yonantu bi ci nga war a bokk. Wax ko lim ko wax. Muqawqis ne ko inni nasartu fi amri hadha nabi fa wajadtuhu. Mu ne nag xool naa ci mbiram yonantu bi, waaye man daal mbiram jaaxal na ma. Nit la koo xam ne lépp lépp lu muy tere kenn du ko ki gis, lépp lu muy digle moo cay jiitu ñëpp. Musuma gis ku mel ni moom ci mbaax. Fekkuma ko muy am njabarkat bu réer, dekkut bu xaaba buy kàcci. Fekk naa tegtal ak nubuwatu mi ngi ci moom. Waaye nag wasa anzuru, may ma ma xool tuuti, ma muñandiku. Mu jël leetar ba def ko, tabaarakallaahu, def ko meuble, rafetal ko ci bañu ñay yooya, jox ko benn jéebéeram. Ah, suma daxa kitaaban lahu yaktubu bil arabiya. Mu bind nag, mu jël benn secrétaire ne ko kaay bindal ma, yow dégg nga arab, nga bindal ma Muhammad leetar, joxal ma ko leetar bi. Mu ñëw mu ne ko bismillahi rahmani rahim, li Muhammad ibni Abdillahi min Muqawqis azimil qibti, amma baadu, faqad qara'tu kitaabaka wa fahimtu ma zakarta fihi wa ma tad'u ilayhi, wa qad alimtu anna nabiyan qad baqiya, wa kuntu azunnu an yuxraja bishaam, wa laqad akramtu rasulaka wa ba'athtu ilayka bi jaariyatayni lahuma makanun min alqibti azim wa bi kiswatin wa ahdaytu ilayka baxlatan li tarkabaha wasalaam. Lii la def sa leetar ba, ne ko daal leetar bi mi ngi jëm ci Muhammad, bàyyee ko ci Muqawqis ku ñor la. Gis nga yonantu bi la jiital, manoon naa njëkkee bopp min Muqawqis ila Muhammad rasulillahi, ndax loolu la yonantu bi ne woon Muhammad rasulillahi ila Muqawqis. Mais xormaal gi xormaal yonantoo tax mu jiital ko ne li Muhammadin ibni Abdillahi min Muqawqis azimil qibti. Ne ko jàng naa sa leetar bi, dégg naa li nga ci tudd ak li ngay xoote. Man xamoon naa ne yonantu yi xam ne ku desagum, waaye foogoon naa ne Saam lay génnee. Sa ki nga yónni woon nag, sa ambassadeur bi, teral naa ko, jox naa ko ñaari jéebéer. Ah, kenn ki Sirin la tudd, kenn ki Maria. Jéebéer yu màgg lañ fii ci réew mi nag. Jox naa ko ay koddaay, jox naa ko bax la boo xam ne jox naa la ko pour nga war ci. Kon lii mooy leetaram bi, waaye gisuñu daal fu mu jébbaloo. Xanaa gannaaw si gi lay jébbalu xaat, waaye daal moom ba ko yonantu bi yónnee lii jébbalu toon ca saasa. Léegi nag moom la maam xalifay way na summa kitaabuhu ilal muqawqisi maliki Misra zil maqaalil kayisi wa nassuhu min baadi bismillahi fa min Muhammadin rasulillahi ilal muqawqisi azimil qibti wal maaniul ilahu huwa mu'ti. Innaka in aslamta taslam wa in lam takun musliman fal qusru qamin. Fa saara bil kitaabi xaatibun ilayhi wa qadima al askandariyata alayhi fa qara al kitaaba summa radda raddan latifan kayisan wa ahda jaariyatayni raqatal uyun.
Mariyatun wa uxtuha Sirin wa kiswatun xasna wa za ma duldulin wa aba wa qaaraba wa qaaraba diina wala ma yafali. Moom daal iskay ni ko maam Khalifa waxi, yónni na leetar ci Muqawqis, mooy buuru Ruum, mooy borom wax ju ñor ja. Leetar ba leetar Muhammad la bàyyi ko jëm ci Muqawqis, muy buuru Ruum. Yàlla mooy xeñe, Yàllaay joxe. Boo jébbaloo da nga mucc faw, boo jébbaluwut da nga perte ngay xeyoo. Leetar bi xaati ba ko yóbbu, ma ngi ko fekk ci Askandariya. Mu jàng leetar ba ci kanamam, mu delloo ko delloo go ànd ak yar ak teggiin, yëkkati ñaari jéebéer jox ko ko, Sirin ak Mariyatu, jox ko dul dul. Bu ko defee tamit joxaale ko ay koddaay, mu andil ko yonantu bi. Xam naa boo ma toppee suba nag ma ñëw ak yow ci leetar bi yonantu bi yónnee woon ci Munzir. Munziri buur la, salilu saawi, borom nga ne lu mag la. Yonantu bi yónnee woon ala najlul xadrami yi, mu yóbbul ko leetar. Waaye Munzir mile ca Baxrayni la ko fekk. Su ko defee nangu na jébbalu ga, dugg ci lislaam, waa Baxrayni yépp tuub. Waaye suba loolu mooy nekk suñ bopp darsu incha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا سألت القلب يوما